Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëriñ bu baax bi ci jataay bi, sëñ Mbakke, maa ngi lay nuyu di la ziyaar, di ziyaar mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, di jégalu bu baax ci jataay bi, di am mbégte itam ci teewaat fii ci bërëb bu sell bu tedd bi, di bërëbub sëriñ Moustapha moom sëriñ Mouhamadul Habib moom borom Daarul Muxti, di bërëb boo xam ni suuf la soo xam ni lu baax yàgg na fi, nit ku baax ku ne itam bu fi jëmmam ñëwutit xolam ñëw na fi ak ruuxam. Kon bërëbu barkeelu la. Noo ngi sant Yàlla ci nekk giñ fi nekk tey jii ci waxtu bi, di sàkku ci mbooloo mi yëpp it nu ànd teewluwaat ci suñu xol jëmm ju sell ji Sëñ Moustapha May. Kenn ku ne itam loo man ci suratul Ixlaas nga jàng ko te defal ko ko hadiya. Di santaat Yàlla bu baax ndax bis bii nii muy bisu 27 fan wala 20 guddi ak juróom-ñaar ci weeru rajab, xam ngeen ni bis bu rëy la, bu màgg, bu am cosaan, ndax yonente bi alayhi salaatu wassalaam ci la gàddaayoon, ci la rañaanoon dem daje jeeg boroomam tabaraka wa taala ca pays yu kawe ya nga xam ne romb nam xel. Bisub ay secret la, guddig ay secret la, ndax lépp ci guddi la amee itam. Xam ngeen ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram, maanaam Yàlla dafa wax ne ci guddi laa amali jëf jooju jëpp. Kon guddi gii nii dafa bari ay secret yu ci yum làmboo, bari ay leer, bari ay mbir yu ci ne yoo xam ni góor Yàlla yi dëgg dëgg ñoo koy mën a gis. Sëñ Moustapha nag Yàlla defal ko tawféex yi, jagleel ko bis bi, ndax nii sëñ bay waxe ba mu koy tàmbalee màggal booba réew mi xam naa ne yaakaar naa moom.
Rakkal ak gëmus kay fi amoon booba kay.
Maanaam booba kenn tam moom ñi ko bu fekkee am na ñu ko njëkk a def it.
Déedéet, moo ko njëkk a màggal.
Xamee su ko bokk.
Moo ko njëkk a màggal Sénégal.
Ndax 45 ak léegi 70 at la boobu sëñ Fallu ngi fi. Masalan boobu day wane ne kon gox bi wala liñ xam boog noonu moo ko ci jëkk a def.
Màggalu Sëriñ Fallu ñu ngi commencé en 1971, 3 at gannaaw bu fi Sëriñ Fallu bàyyi ko lañ tàmbalee màggal Kazu Rajab Touba.
Barakallahu fiik. Mi nga loolu lépp nag day firndeel ne sëñ Moustapha ak jagle la ci am. Te sëñ Moustapha xëy na ñi ko xamut, waaye ko ko xam xam nga ne ci kummalu awliya yi ci la bokk, maanaam ci góor Yàlla yi gën a mag ci la bokk. Dafa fees dell ak ruuxaaniya ak leeru suñu borom, ku ne ko jàkk xam ko. Am na ñoo xam ni leen daa indi si sëñ Moustapha mooy koom adduna mi la ñuy fexe ba jël ci moom. Boo ñëwee moom mu jàppandi lool ci moom, ndax ni ma ko waxoon daaw fii rek, day tab boo xam ni da caa boole yomb a gis. Moom lu mu yor ci loxo bi kuy laajo ko ca bàyyi. Waaye am na ñoo xam ne leneen lañ fa daa wuti, ñu ko fa daa wuti gis nañ ne moo gën a gaaw ci wàll yépp. Nit ku sell la koo xam ni bokk na ci fi ngay xamee ak kawam kaweem mooy cër bi mu joxoon Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sëñ Ahmadu moom sëñ Basir mu ngi nettali jataay boo xam ne yeggul dara, ñu ko doon siyaar fii, mu wax kenn ci mbokk ya fa teewoon ne ko santal ma leen moom suñu soxla. Sëñ boobu di leen sant ba tudd yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nee na sëñ bi di jooy jooy yoo xam ne ci jataay bi daa mujj yéem ñëpp. Nga xam ne te loolu keroog bi ma ko waxtaan sëñ Abdoulaye mi dana ma loolu li mu koy dal kenn xamul toll. Nee na ma Cheikh Diop Mbaye mii rek nga xam ne day wax maanaam xare na yamaama yooyu muy wax noonu, bu ko sëñ Moussa dégg na ko yóbbu ci xaal bu kawe muy jooy jooy yu métte métte métte. Loolu day tegtale ak kawe ak sori ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax jëmm ju joo xam ne raw nanu wala rawagunu sax, ndax du fi jóg ba mukk, roo xam gu sell gi mi ngi ànd ak nun.
Waaye jëmm la joo xam ne raw na gaa ñu bari, ndax dañ ko jàppoon comme adduna di ko jëfandikoo moom raw leen. Yàlla Yàlla taas ci barkeem.
Amiin.
Guddi gi nag guddi gi ay secret la, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci la ko Yàlla rañaane mu dem xooli malakuutu sun borom bi. Xam ngeen ni mulku dafa am ak malakut. Mulku mooy monde matériel bi nga gis nii. Malakut mooy beneen monde bu sell ba nga xam ne ca la malayka ya ne, fa pays suñ borom ya ne, muy asamaan ya ak ya ci ak ya fa ne. Yooye nag la ko Yàlla doon may ngir mu découvrir ko keroog, mu gis ko, ñu wan ko mbooleem pays yu kawe yooyu yépp ba àgg ci summa dana fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna, dem ba janloog suñu borom tabaraka wa taala ci wax ji gën a wér. Sababus rañaan gi xam ngeen ni suñ borom wax na ko, xikma bi li taxoon Yàlla di ko woo di ko ganale foofee mooy li nuriyahu min ayatina. Yàlla da ko bëggoon a wan kawteef yi, kiimaani suñ borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy xikma bi. Yàlla ku mas a yónni ci kaw suuf faw mu wan la loo xam dana tax yow bu ñëpp maase woon di sikk sàkk yow doo sikk sàkk. Gis nga Seydina Muusa wala Seydina Ibrahim sax, suñ borom dafa wax ne wa kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa li yakuna min al muqinin. Seydina Muusa dafa wax ne li nuriyaka min ayatina al kubra. Loolu la wax Seydina Muusa, mooy ku ci ne dalay wuññil kiiraay li dox sa digganteeg bërëb yu sell yooyee ba nga xam am suñ borom gu ni mu dëggoo wér ci yow, nga xam ne yow bu ñëpp maasoon weddi yow doo sikk sàkk. Loolu mooy xikma bi, nga xam ne da ngay àgg ci li ñuy wax aynul yaqin. Xam nga bu ma la ko doon misaal ci misaal ma leer rek, sëñ Mbay gisee la mii ci misaal, su fekkoon dafa tukki am koo xam ni koo wóolu la, sëñ Abdou Lahat, nga xam ne wóolu nga ay waxam, ne la mbay kat sëñ Mbay boog jot, maanaam jot naa ko ma nga Dakar, agsi na ba ma nga Dakar. Loolu mooy ilmul yaqin, mooy xam-xam la boo xam tegu na ci ak wóor ak wér. Boo demee ba jotal sa bopp sëñ Mbay ci téléphone nag mooy xaqul yaqin, mooy yow amutu sikk sàkk ci ne ñëw ne ma nga Dakar. Soo demee ba janloog moom nag di jotaay moom, loolu mooy aynul yaqin, mooy li gën a kawe ci xam, mooy dem ba gis mbir yi. Saa yoo ko defee nag dëgg dëgg dootu sikk sàkk dara lu aju ci suñu borom tabaaraka wa taala. Suñu borom nag loolu la bëggaloon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moo taxoon mu woo ko foofee. Ak beneen mbirit boo xam ne waxoon naa ko daaw, mooy yonente bi njëkk rañaan mi am dafa jaar ci ay coono yoo xam ni yu méttee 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 la. Ndax ci fukkeelu at mi yonente bi Yàlla da ko yónni muy woote. Bi mu woote woote na 10 at yoo xam ne daanaka mën nañ ni dëkk ba kenn topp ko. Ñi ko njëkk a topp ay nit lañ yoo xam ni amuñu woon solo ca dëkk ba. Ñenn ñi ay ku mel ne Bilaal ibnu Rabah ak Ammar ibnu Yaasir ak ñi ni demee, nga xam ne ay néew ji doole lañ yoo xam ni ku ci ne boo gëmee dañ lay jël yóbbu la ca digg dëkk ba, xotti sa sutura, toroxal la ci digg nit ñi, di la sonal, di la defal ay metital yoo xam ne mënoo ko muñ. Am na ñoo xam ne ci lañ doxe faatu, am na ñoo xam ne ci lañ ñàkkee bët, am na ñoo xam ne ci lañ ñàkkee ay tànk. Lu ne def nañ leen ko. Yonente bi alayhi salaatu salaam ci boppam it moom it lu ne ñu def ko ko ci ab coono. Waaye amoon na ñaar ñu ko daan aar, muy bàyyam bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib ak soxnaam si nga xam ne moom la ñuy wax soxna Xadija, muy soxnaam su njëkk. Soxna Xadija dafa amoon xaalis, daa dimbali yonente bi ci wàllu alal ak li ni demee. Abu Talib nekkoon borom dëkk ba, doonoon kilifa gu ñëpp wekk, tax na kenn ñi mutu agsi ci yonente bi ngir moom, ñu wege ko ko. Atum fukkeel ba nag, bi mu wootee 10 at nag, ca fukkeelu at boobee ñoom ñaar ñii doon jàppale yonente bi ñëpp dañoo faatu, muy Abu Talib ak soxna Xadija. Moo tax ñu tudde ko aamul xusni, mooy atum njàqare. Ba ñu faatoo nag ci la waa dëkk ba maase nag di def yonente bi xeeti mettit yoo xam ni dafa raw, maanaam kawe njort. Lu ne ci lu metti daanañ ko ko def. Mu jël na yonente bi alayhi salaatu salaam mënut a génn këram, ndax bu masaa génn daanañ ko dab muy dox, ñu dab ko Duy ak paan ak suuf ba mu fees, yow sotti ko ci bopp. Du fayu, du wax dara, day dellu ci kër ga ak njabootam di ko ko faxasal. Biir këram sax fa mu nekkoon, nga xam ne mooy mbaar mi mu daa jullee nii, daa nañ dajale mboolem xeeti yi bon ci kër yi, ay waasintóor ak ay xeeti maanaam butiit yi ak mbàq yi nga xam ne dafa yàqu te nëpp, ñu jël yépp fi mu toog ci këram nii di julli, ñu di ko sotti ci kër ga. Daanañ ko fekk ci biir kaaba gi mu toog di julli, wala mu sëgg, ñu fekk ko fa naj ko ba sonal ko. Xeetu metit wu ne mën nañ ne def nañ ko ko. Ba Seydina Abu Bakar as-Siddiq mas naa fekk mbooloo bu bari ci yéefari Màkka yi, ñu song yonente bi, kii di ko dóor fii, kii di ko ñuqi, kii di lu ne ñu di ko def, ba sëñ bi xaw a sonn. Seydina Abu Bakar rañaane fee rek ñëw kam ci njëkk ko jot, mu róoñu ko dara moom fële, tàmbali moom it di xeex ak ñoom, moom it ñu di ko fa duma moom Seydina Abu Bakar, bu mujj na xammeetul fu mu ne, mu ci xam dara ci wër ko moom Seydina Abu Bakar. Loolu lépp am na, waaye yonente bi ci misaal mësula ñaan Yàlla ñooñu noonu. Benn bis la mas a yëkkati ay loxoom tàmbali wax, ndax ñoom xamoon ne ni kum ci ñaan Yàlla doo taxaw. Am na ku ñu Utayba doomi Abu Talib, Abu Lahab, masoon naa yar sax doomi yonente bi, di xale bu ndaw boo xam ni ku ñàkki teggin. Benn bis gone yi xabtal ko ba mu ñëw fekk yonente bi alayhi salaatu salaam fi mu toog rek, poñe ko, tàmbali di jëf ci moom, di ko dóor ak di def lu kenn xamul. Yonente bi fayiwul, waaye dafa xam ne Yàlla na Yàlla boole laak benn xaj ci xajam yi moom suñu borom. Utayba bu moomee dañ ca teg benn ca déwén sa la ànd ak ay nit di dem saam di wuti marchandise. Fi ñuy dox ci yoon wi nes tuut, ñu gis ne gaynde mi ngi ci seen ginnaaw di leen tëru. Ba mu gisee gaynde ga rek la ne Muhammad faat na ba te ma nga Makka. Ne maanaam gaynde gi amul sikk ne man lay jàpp ci kii ne ngay daw di mu pexe mu ne def na ko, waaye dañoo jekkee rek gaynde gi moom la njëkk a jot, daal di nga am ngaañ bopp bi, mu daal di fay yem. Masalan yonent bi ku ci mas a ñaan Yàlla doo taxaw. Moo tax ñoom bu mas a yëkkati loxoom nar a ñaan, ñu ñëw nag tam di ko balu ba mu dellu ci ginnaaw. Ba ni mu fa génnee dëkk ba, xam ne ñii duñ ko wuyu, mu dem fa ñuy wax Taif. Taif moom it ay nijaayam ñoo fa dëkk. Ba mu fa demee di sàkku ndimbal, wax ak ñoom ay fan, 10 fan la fa def. Dëkk bépp mu wër ko, kenn ku ne mu wax la li ko Yàlla yónni, bëgg ñu ànd ceeg moom. Ñoom ñëpp ñu maase ne ko duñ la topp. Duñ yem ci loolu, mooy dañoo jël gone yi dëkk ba ak ña xamul dara, jañ leen ci kaw yonente bi alayhi salaam, ñu di ko sànni xeer, di ko maanaam sànni xeer ak a mettital ba mu génn dëkk ba, nga xam ne ay tànkam keroog ak jëmmam dafa doon nàcc deret. Fekk mi ngi ànd ak Zayd Ibnu Xaarisa mi nga xam ne moo ko doon jéem a aar ci doj yi, nga xam ne Zayd Ibnu Xaarisa keroog dafa dagg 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 ba metti. Ba mu génnee dëkk ba nag, toog ci garab gi mu njëkk jot, jaaxle moom yonente bi alayhi salaatu salaam, wax ñaanam gu siiw googu yi mooy: allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas. Mooy Yàlla, maa ngi lay jàmbatee nag sama doyadi ak sama maanaam nii pexe ak doydal gi ma nit ñi doydal lépp, maa ngi la ko jàmbat. Su fekkee ne danga ma mere, loolu moom du jàmm ci man, te itam dana ma jural coono bu ndax fi ne daal jaaxle naa. Su fekkee mere woo ma nag, lii lépp dana woyof ci man, du tax ma jàmbat dara. Leen rek lay ragal mooy nga mere ma, maanaam fekkee ne lii ñu may def nii mer moomu mere moo ko waral, loolu moom dana ma tiital, te maa ngi jéggalu tàmbalee di ñaan wax ju yërëmtalu. Ñaan googu yi sax ba mu ko defee diir su néew lañ ci teg, Yàlla defal ko rañaan gi, mooy woo ko nag ci pays yu kawe ya ngir teral ko, xamal ko ne ko man mériwuma la, du ma la mere mukk, ndax mooy soppe suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu moo waral rañaan gi. Ñaan googu moo tax gaa ñu baax ñëpp dañuy wax ne bis bii nii képp koo xam ne am ngay jafe-jafe ci misaal, maanaam boo ko ñaanee du taxaw ci ñaan googu: allahumma ashku ilayka du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawani ala nnaas ya arhama arrahimina anta arhamu rahimina wa anta Rabbul mustadafina ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni aw ila sadiqin mallaktahu amri in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali gayra anna aafiyataka awsau li A'udhu bi nuuri wajhika alladi ashraqat lahu alsamawatu wal ard wa salaha alayhi amru dunya wal axira an yanzila bi ghadabuka wa yaxilla bi saxatuk falaka al utba xatta tarda wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Yàlla yàlla boole ci fajal na ci ñun ñëpp suñu aajo dara ji Sëñ Tuubaa. Waaye gaa yu baax yi yàgg nañu wax ne jafe-jafe yooyu ginnaaw ci la ko Yàlla fajale lépp ci guddi gi nii, moo tax ñaan boobu ñu fonk ko ci guddi gu mel nii. Foofee nag la ko Yàlla woowee nag tukki bii nii, yonente bi moo ko nettali. Sëriñ Tuuba wax na ko ci xasiidaam yépp, fu mu wax faw mu wax mbirum rañaan gi. Akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan li qurbi maartiqaa yi, du noonu la mi ngo ci bërëb yu bare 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 bare. Dinaa ci ñëw léegi ci lu gën a yaatu bu soobee la. Yonente bi moo nettali tukki bi. Tukki bi itam ñetti étape la. Étape bu njëkk bi lépp ci kaw suuf la, mooy jóge gi mu jóge Màkka ba dem Baytul Muqaddas, mooy fa la ñuy wax Quds, mooy Jérusalem lañ ko wax ci tubaab, mooy Palestine. Palestine mooy bërëb bañ fay xëccoo tey. Dëkk boobee nga xam ne fa la jàkka ja ne Baytul Muqaddas, dëkk boobee foofee la yonente bi dem ci guddi gi, loolu lañu tuddee Isra. Jógee Màkka dem foofu. Màkka muy nekk tey Arabie Saoudite, diir bu gudd la. Fi ne ñoom waa Màkka buñ fa masaa di tukki dañ dox weer ci dem gi, bu ñuy del si doxaat weer, muy ñaari weer lañ koy tukkee. Étape bu njëkk boobu nag waruwaay wi mu ci war fi ne bokkut ak yeneen étape yi. Étape bu njëkk boobu al buraq la ci war, dinaa ci ñëw léegi lu gën a yaatu ci lu waxtu bi may rek. Étape bu ñaareel bi mooy jóge gi mu jógee Baytul Muqaddas yéeg dem ca asamaan yi ba ca asamaan yi juróom-ñaareel ba, ba fi ñuy wax asidratul muntaha. Étape boobu li ko doon yóbbu, waruwaay yi mu ci doon war mooy li ñuy wax al mi'raaj, moom it xeetu waruwaay la, dañ ci ñëw insha Allah. Étape ba ci topp na nga xam ne moom fa la mbooleem malayka yépp fa lañ yem. Jibril dana ko man fi mu ne bu ma doxaatee benn jéego damay lakk, maanaam fii lii nu jëm nii xamatuma ci dara, man fii la samay mbir yem, maanaam fii laa man, fii laa war a yem, fii la sam, fii mu samay frontière. Mooy di tàmbale sidratul muntaha ba fa muy gisee suñu borom tabaraka wa taala. Foofu mi ngi ci war li ñuy wax ar rafraful axdar, loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Bu ko defee itam ni noonu laa koy tegale ñetti étape yooyu lu ci waxtu yu may rek ma leeral ne li ma ci wax ni lu ci ne xam nga xadis yu bari moo ci rot ak alxuraan lim ci nett li bari na, waaye damay indi xis bi yépp bañ a del indiwaale delluwaay yi di wax koo xam ni soxla na ko, maanaam lu ci ne fam ne lépp daanaka mi ngi, maanaam delluwaay yépp di nga ko fekk ci téere bi ñuy wax Subulul Huda wa Rashad fi siirati xayril ibad bu al imaamul xaafidu saami. Gàttal gi kon mooy yonente bi dafa wax ne man genn guddi dama tëdd di nelaw ci di ginnaaw bu xew-xew yi amee. Fi ma tëdd nii ci guddi gi ma jekk-jekk rek seen Jibril ñëw ànd ak Mikaayil ak yeneen i malayka yoo xam ne jaarewuñ ci bunt bi, maanaam perum néeg bi ma kaw ga bokk xadd bi lañ xar wàcc ñëw ci man, xadd ba delluwaat melaat na meloon. Loolu rek ab étape la ci ne lii ñuy waaj def ni tukki la boo xam lépp ci ay xar baax ak i kiimaan yoo xam ne bokkut ak li baaxoo am. Xar baax mooy li baaxoo am mooy li ñu xam ni lépp lu ko xotti nag nga xam ne jaarul ci li ñu xamoon, loolu la ñuy xar baax, maanaam tukki bi tukki xar baax la. Biñ ñëwee ñoom ñëpp ñu ne waaye sëñ bi léegi nii kii de moom la ñuy seet, ñu ne ñu daal di ko yee. Biñ ko yee daal di koy jël, maanaam jël ñoom moom ci buntu bi dañ koy yëkkati fob ko yóbbu ko ca wetu Kaaba gi. Yonent bi fi mu dëkkoon ak Kaaba gi sorewuñ, waaye ñu yóbbu ko fa ñu wax fa Zamzam ne Zamzam ab mën nañ ko tuddee teenu ndox boo xam ni foofee la ne ca Kaaba ga, sorewut ak Kaaba gi, foofee la ne. Moom teen la boo xam ni bu fa yàgg yàgg la ci Seydina Ibrahim la tàmbale woon di ball ba léegi nii, te bu yéemu la ndax boo ca fi ne man ngaa nekk foofee fukki at fukki fan masalan te doo lekk di naan Sam-sam rek, nga xam dafa boole lekk ak naan moom ndox. Ñaareel ba yonente bi nee na aajo joo ko naanaalee fi ne aajo jooju du taxaw, te loolu mboolem ñi fay dem gëstu xam nañ ko. Nee na bañ ma yóbboo Sam-sam bi ñëwee dañ ma tëral, Moom yonente bi neen biñ ma ñëwee ba ci Sam-Sam, ci teen boobu, dañ ma tëral. Nee na benn kenn ci ñoom jël loxoom jaarale ko sama dënn bii nii, mu xar, ma di ko seen, waaye dara méttiwu ci nag. Nee na ñu dugal seen loxo, génne sama xol, raxas ko ci ndoxum Sam-Sam ay yoon, doog a xar xol ba, sotti ca xikma ak imaan, mooy ngëm ak xikma. Kin xamut loolu nuñ ko war a defee, loolu lu yéemu la ci misaal. Ne bi ñu koy sottee, dugalaat xol bi ci biir maas, jaarale seen loxo, mu mel ne dara mosu cee xew, maanaam jëmm ji tafuwaat, melaat na meloon. Xëy na dañ ko doon waajal ngir ginnaaw ci asamaan yi la jëm, te asamaan xam nga boo weesu suñ jaww ji, maanaam boo amul ay casque wala dara, oxygène nga dul am, moo tax da ngay daal di faatu. Bi loolu amee, nee na ñu daal di may yóbbu ci, ñu ne ma kaay nu dem. Fekk boobu nee na am na benn waruwaay bu ñu àndal boo xam ne moom la ñuy wax al buraaq. Bi ma agsee ci waruwaay bi, ñu ne ma yéegal fii. Bi may waaj a yéeg alburaaq, moom Jibril leeral na ko ne ko kii waaj a yéeg ci yow mooy ki gën ci jaam ñi, mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yow mu yéeg ci yow, loolu xéewal la ci yow. Ne mu daal di defar ginnaaw, ma daal di ci yéeg. Jibril nekk ci wet gi, Mikaayil nekk ci wet gi, ñu daal daw. Nee na alburax, yonent bi nee na alburax li ci yéemu mooy fa sa bët yem foofu lay teg benn tànk bi, fa sa bët yemaat mu teg ko beneen tànk bi. Maanaam gaawaay bi kenn mënu la ko misaal. Dox bu ne gaawee mooy li ñuy wax gaawaay linéaire fi ne, daanaka loolu lañ ko xaw mën a misaale. Lu ni gaawee nee na amul fenn, simila ak saala mu mën na ci wër adduna bi. Alburax moom nag nee na biñ ci waree, nee na nes tuut, nee na buñ jubee aw xur, maanaam bu jógee aw tund wala ab montagne, day bank tànk yi ba weesu montagne bi, nee na daal di dem. Lu yéemu la daal. Nee na moom moo ëpp mbaam, waaye agul ci berkele li ñuy wax doomi fas ak mbaam. Waruwaay la woo xam ne itam kenn mësta gis lu nu mel ci rafetaay. Yàlla da ko waajal ngir lu mel noonu. Maanaam yonente ya fi jiitu woon daanañ ci dox seeni soxla ñoom it ci buñ bëggee dem dem bu gaaw. Nee na biñ ci duggee nes tuut lañ dox, ñu agsi ci benn bërëb bu bari ay tàndarma. Nee na albura Jibril ne ma wàccal, ma wàcc, mu ne ma jullil fii ñaar rakka. Nee na julli ñaar rakka ba noppi, ma ne ko waaw, fii fu mu? Mu ne ma fii mooy al madina al munawwara, fii ngay waaja gàddaay jëm. Nee na bañ noppee nu yéegaat nes tuut, mu ne ma wàccal, ma wàcc, mu ne ma julli ñaar rakka, ma julli, mu ne ko fii fu mu? Mu ne ma fii mooy garabu Seydina Muusa ga ca Madian. Seydina Muusa ba mu jógee Égypte dem ca Seydina Suaybu, garab gam daloon foofee, foofa lañ wàcc. Ginnaaw ba nee na ñu yéegaat nes tuut, Jibril ne ko wàccel fii, ne ko fii mooy tuuru Seyna, mooy fi ñuy wax Seyna, ngeen di ko xam ca diggante Égypte ak Palestine, fan yi ngeen di ko dégg ci xibaar yi. Foofu la ne ko wàccal. Mu ne ko bi ñu wàccee julli ñaar rakka ba noppi, Seydina Muhammad laaj ko fii fu mu? Mu ne ko fii mooy montagne yi nga xam ne ci la Muusa doon waxtaane ak boromam, wa kallama Allahu Muusa takliman. Ginnaaw ba ñu yéegaat nes tuut, mu ne ko waat wàccal, fii fu mu? Seydina Jibril ne ko fii mooy baytu laxam, fii la Seydina Isa juddoo, ba léegi moom dëkk ba ma nga fa, noonu la tudd. Nee na bi ñu yéegaatee nag, ma jekkee rek gis ponkalam jinne joo xam ni maanaam ci jinne yu saay-saay ci lañ bokk, ma nga yor benn njumu sawara wut si ma ab diir boo xam ne su ma ko gestoo rek seen ko moom jinne ji. Nee na Jibril ne ma xanaa du ma la wax loo xam ni soo ko waxee jinne ji daanu, maanaam daal di faatu. Ma ne ko ah kay, loolu kay boo ma ko waxee mu baax, ndax jinne ju mel ne ci caay-caay topp na loolu, xam nga du jàmm. Mu daal di koy jàngal baat yi, ne ko waxal li da nga wax: a'udhu bi wajhi llahi alkarim wa bi kalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu min as-sama Wa min sharri ma yaxruju fiha wa min sharri ma daraa fi l ardi wa min sharri ma yaxruju minha wa min sharri fitani lleyli wannahaar wa min tawaariqi lleyli wannahaari illa taariqan yatruqu bi xayrin ya rahman. Nee na bi ma waxee wax jooju, jinne yi jekk-jekk këpp bopp bi jëm suuf, mu dal di tasaaroo, daal di faatu moom jëm jinne ji. Yii ma wax nag mënees na ci jàng lu ci ne, ndax bu jamono amoon lu ci ne am njàng la. Fi ne tey jinne jooju day wane ne képp koo xam ne waa ju baax nga, fi ne seytaane yitte mooy yàqal la ak lu man ci gàllankoor la. Moo tax dañ leen di topp ci yàq. Julli yooyu ñu wax ne boo gisee Sëñ Tuubaa masalan fu mu mas a dem, la mu fay jëkk a def mooy julli. Bureau ba ca Ndar, gis nga ba mu agsee rek li mu def mooy julli ñaar rakka. Sëñ Tuubaa man dinaay wax lu bari bari ne li ko jotaleeg tubaab yi ci dëgg-dëgg boo ko seetloo, woyofal bu mu woyofal mbiri tubaab yi ak di jëf-jëf yoo xam ne tubaab yi xamuñ ko, dañ ko jàppee ak doy dal ci ñoom, loolu moo ko boole ñoom. Maanaam masa dem buñ ko masa woo ba mu agsi, la muy def mooy tàmbali di julli ak yorub kamilam di xool buñ ko waxee mu daa bu ngeen ba keroog ngeen indi ka wax loola mu doog a mën a wax. Maanaam buñ ko waxee tuuma yi ñu ko tuumal du ca nangoo wax ju kii, ñu jàpp ne kon kii dafa doy dal seen mbir. Boo seetloo fonk gi mu fonk, fu mu fonk gi mu fonk moom sëñ bi, fu mu dem julli fa ñaar raka, loolu maanaam am njàng la ci nun ci bërëb yu lëndëm yi nii. Li koy leeral dëgg-dëgg mooy julli googu. Julli day lu ànd ak ay leer yoo xam ni dafa gaaw ci leeral bërëb. Moo tax bërëb bu lëndëm ak foo dem la ëpp solo mooy nga bala ngaa def dara nga gaaw julli fa ñaar rakka. Loolu lépp mës na ko jàng ci loolu. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na biñ weesoo jinne jooju, nee na ñu dox ne tuut ñu gis ay gaay yoo xam ni dañuy bay, te fii ñu bayee nii la mbay mi ñor léegi ñu daal di koy góob, dellu bayaat mu ñoraat léegi ñu góobaat ko, te lañuy bay day bari naat ñu daal di koy góob fi saasa ci benn seconde bi. Dañuy bay di góob, di bayaat di góob, lu kenn xamut nu mu toll. Nee ma laaj Jibril ne ko waaw lii lu mu doon? Mu ne ma lii mooy ñi nga xam ne ñooy jihaad ci yoonu Yàlla. Jihaad ci Yàlla nag mooy di def ay effort ak sa man-man yépp ci luy dundal diine suñu borom tabaraka wa taala. Loolu mooy jihaad ci gàttal. Ne ñi koy def nag Yàlla dafa def ñoom seeni yiw ak seenu mbaax waxtu wu ne dañ koy fulaka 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 fulaat. Loolu Yàlla yi misaal ci ñii di bay fii. Nee na ñu dal di doxaat ab diir, ma jekki-jekki xeeñtu genn xet gu neex goo xam ne xet gu mel noonu mosuma ko yëg. Ma laaj Jibril ne ko xet gi moom mooy lan ak fu mu jóge? Mu ne ma dañoo romb barabu jigéen ja doon peñe doomi Firawna ja, barabam lañ romb, mu fa la xet gi bale. Jigéen jooju jamono Seydina Muusa dafa gëmoon Seydina Muusa ba pare nekk ci biir kër Firawna di nëbbu ngëmam, waaye moo doon peñe doomi Firawna yi. Benn bis nag peñe bi mu doon peñee rot, mu ne bismillah, ñu xam ne yow kon ginnaaw tudd nga Allahu, yow kon gëmatoo, te booba ñëpp Firawna lañ doon jàmm, ñu ne ko ginnaaw yaa ngi wax Allahu, yow gëmatoo Firawna. Daal di koy booleeg Firawna. Firawna woo ko ne ko faw nga tubbi, mooy génn ci diine ji wala ma faat la. Mu ne ko xalaatuma tubbi, xalaatuma génn ci diine ji. Firawna ne kon nañ ko lakk, moom ak ñaari doomam ak jëkkëram yépp, ndax dañoo gëmoon. Nañ leen lakke mooy moom biñ ko daata lakk dafa ñaan Firawna ne ko may maa ngi lay ñaan ñaari mbir, benn mbir bokk mooy dama bëgg boo nu lakkee bañ defub dóom nga dimbale nu suñu yax yi yépp ak sunu dóom nga boole nu suul ci benn bërëb, man ak sama soxna si sama ñaar doom yi. Firawna ne ko loolu nangul naa la ko insha allah, ndax ginnaaw yàgg nga noon maanaam peñeel sama doom yi, loolu nangul naa la ko. Daal di koy jël. Moo tax nañ ko lakkee mooy dañoo wut aw maanaam weñ gu mag ñu taal ci suuf, taal boo xam ni dafa boy di takk. Nee na jël weñ gu mag nag nga xam ne dañuy jël moom dañ ko mujjee moom jigéen ci jëkkër ji lañ ci njëkk a sànni ba mu ñor xomb ba daggatoo ba def ba kenn xamatul melo wa, ndax aw yàpp gis ngeen boo ko dugalee ci cin gis ngeen ni muy def daal sey.
Ñu jël jenn doom ji sànni ci moom ci cin li. Jeneen doom ju ndaw ji mu bootoon nag, bi ñu koy waaj sànni moom, foofu la xaw a tàmbalee jax-jaxe. Yàlla wax loo doom ji, doom ji ne ko, fekk boobu ab liir la, Yàlla wax loo ko, bokk na ñeenti liir yi nga xam ne ñoo ma sa wax ci àdduna. Loolu la Seydina Muhammad wax. Yàlla wax loo doom ji, doom ji ne ko bul dellu ginnaaw, yow yaa nekk ci dëgg. Sawara wi ngay gis, boo ca duggee xéewal la ci yow. Gaa ñii fi des nii ñoo nekk ci lu kenn xamul, ndax ñoom des gi ñu fi des maanaam da leen di jural coono ëllëg bu kenn xamul fu mu yem. Nee na mu ànd ak doom ji rek rañaan dugg ci biir cin li. Bañ seeyee ba defub doom, Firawna boole leen suul ci bërëb. Bërëb boobee nag yénte ba mu fa rombee xet gu neex dafay balle, mooy bërëbi gaay Yàlla yi, góor Yàlla yi dëgg-dëgg seen bërëb. Yonente bi wax ne rawdun min riyaadil janna, ab dërëb àjjana la. Dërëb àjjana nag fi ne àjjana lu naqari amu fa, maanaam kenn du fa xeeñ lu naqari. Àjjana masalan dem wanag amu fa, dem wanag amul àjjana, ñaq sax amul àjjana, ñaq ndax amul tàngoor wu fay am àjjana. Moo tax seen bërëb yooyu boo gisee noonu nuy dem ci bërëb gaa yu baax yi di fa ñaan, loolu yi la. Boo fa demee yaa ngi dugg ci bërëb boo xam ne dërëb àjjana la. Àjjana loo fa ñaan Yàlla, Yàlla jox la ko. Lahum maa yashaa'uuna fiihaa la Yàlla wax ci alquran. Moo tax yonte bi mu rombee barab boobu xet googu di fa bale. Nee na ñu doxaat tuuti, jekki-jekki gis nit ñoo xam ni nee na ay bàmmeel ci seeni bàmmeel lañ ne, waaye Yàlla dañ leen boole malaayka yoo xam ne dañu yor ponkali doj, doj woo xam ne nee na doomu aadama yi yëpp mënuñu ko, buñ ko bëggoon a yëngal mënuñu ko yëngal. Ponkali doj yoo xam ne ndax malaayka masalan bu tegee doomu aadama ci loxoom bi mi ngi mel ne dërëm nga teg ko ci sa loxo bi, moom ponkal la malaayka. Yonte bi mas naa gis Jibril, nee na boobu mi ngi yor 600 laaf, maa nga xam ne dafa fees del gox yépp, nga xam ne loo gis moom la, moom Jibril, maanaam dañoo rëy. Malayka yooyu nag nee na da ci gis ñoo xam ne Yàlla da leen boole, ñu da leen digal ñu yor ay doj tiim ay nit ñu faatu ñoo xam ne dañuy def bu ñu jëlee doj wi ne ko tëll ci boppu waa ji, bopp bi tasaaroo, deret ji jaar fee, yaxe jaar fee, lee jaar fee, ba lépp jeex, ba lépp mobb moom bopp bi. Nee na ñu dajalaat boobu ba mel na meloon, ñu jëlee doj bi dóor ci, di def noonu muy woy. Nee ma laa Jibril ne ko waaw gaañ yi ñu mu doon ñii nii ñooy ñan? Jibril ne ma gaañ yi de mooy ñi nga xam ne dawuñ julli fajar, te itam julli bu masaa jot dañuy tàyyal te duñ ko teel a def. Nee na mooy ñooñu. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Nee nes tuut ñu doxaat tuuti, nee na ma gisaat nit ñoo xam ni dañ leen a simmi bañ set ba ñu dese wenn sagar boo xam dañ ko muure seen kanam, ci wetu kanam gi ak ci wetu ginnaaw gi, loolu rek lañ dese, wax nag xeetu ngemm, te loolu xam nga matul ngemm sax nag. Nee na nit ñooñu ma gis ñu leen jiit, ñu jiital leen di leen forcer ci ñuy lekk lekk koo xam ni naqari waaye ba foo ko takk weesu na ko, lekk koo xam ne dafa ànd ci dégg di xotti sa buli gi ba pare forox xeeñ xasaw, nga xam ne kenn mënta jege xeetu lekk googu, ñu leen ci forcer ñu koy lekk. Ma laaj Jibril ne ko waaw gaa ñi ñum doon? Mu ne ma ñii de mooy ñi nga xam ne dañ daa yor xaalis ak alal te duñ ci génne asaka, ñoom la ñuy def nii. Nee na ñu daal di wëy ba tey nes tuut, nee na ma gisaat nit ñoo xam ni dañ leen tegal ñaari xeeti lekk. Genn lekk gi lekk gu baax la, yàpp woo xam ne dañ ko defar ba mu mel na mu war a mel. Geneen lekk gi nag di lekk goo xam ne yàpp woo xam ne ñorut ba noppi, nee na mi ngi naqari moom, maanaam mi ngi xeeñ moom forox moom lekk googu. Ñoom ñu sëgg ci gu forox gi bàyyi fa gu baax gi. Ma laaj Jibril waaw ñii ñum doon? Mu ne ma ñii daal ñaar lañ, ñenn ñi ay jigéen lañ doon yoo xam ni seeni borom kër dañ leen a lew domm, ñu bàyyi leen fa dem di seq ak yeneen i góor. Ñee itam ay góor lañ yoo xam ne seeni soxna dañ faane ci kër gi lew leen domm, ñu bàyyi leen fa dem di seq ak yeneen i jigéen, ñoom la ñuy def nii fii. Nee na ñu daal di wëy tukki, te lii simila ak saala ci la xew, maanaam li ma wax ni lépp ci simila ak saala fi ne ci la xew, boo àggaguñ Baytul Muqaddas. Nee na ñu nes tuut ma gisaat aw dénk woo xam ne dafa ànd ak lu maanaam ñaw ko. Nee na ma gis dénk wi ay nit yoo xam ne dañ leen di ceñse, dañ leen di puus ñu dem. Dénk wi buñ ko rombee Day dagg seen yére yi, dagg seen jëmm ji, xotti ko ba mel ba nga xam ne lépp daggatoo na, ñu daal di jàll. Buñ demee ñu defaraat leen bañ mel nañ meloon, ñu dellusiwaat jaaraat ci dénk bi, mu daggati leen. Nee ma laaj Jibril, waaw ñii ñum doon? Mu ne ma ñii mooy ñi nga xam ne ñoo daa dog yoon wi, agresseurs yi nga xam ne kuñ ma sa romb nga yor dara ñu lijjanti ba nangu ko ci yow, ñooñu la Yàlla def lu mel noonu. Nee na nes tuuti ma gisaat nit ñoo xam dañ leen dugal ci biir géej goo xam ni lépp deret la, di leen ci nëq, ñuy yuuxu, ñu jël ay doj di ko dugal ci seen gémmiñ yi. Ma laaj Jibril ne ko ñi ñum doon? Mu ne ma ñii mooy ñi doon lekk riba, nga xam ne seen alal jëpp dañ ko doon amee ci anam goo xam ne lewut, ñoom la ñuy def noonu. Nee na nes tuut ma gisaat mbooloo moo xam ne ñoom dañuy dajale aw say wu mag ba nga xam ne buñ ko yanoo mu doy leen, ñu dajalewaat weneen frais bokk ko cee boole, bu ko defee buñ ñu dajale yépp mënuñu ko yanandoo. Ma laaj Jibril ne ko waaw ñii ñu doon? Mu ne ma ñii mooy ñi nga xam ne lépp lu ñuy dénkaane ñu ne mën nañ ko yor, boole ay poste yu bare bari te yépp maanaam duñ ko mën a doxalandoo. Ñooñu la, ñoom la Yàlla misaal fii nii. Lu ci ne fi ne buñ ci taxawoon dangay gis ne am njàng la mu rëy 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 rëy. Nee na ñu doxaat tuuti ma gisaat nit ñoo xam ni ñoom seen làmmiñ yi lañ jël ay siso yu ñëw di ko dog, di ko dagg par benn benn lu metti, ñuy yuuxu ak seen tuñ yi. Nee na ma laaj Jibril ne ko ñii ñum doon, ndax buñ daggee tuñ yi damay gis buy delsiwaat, buñ daggee làmmiñ yi mu delsiwaat, ñu nekk ci loolu nag ñu yuuxu mu metti lool ci ñoom. Ma laaj Jibril ne ko ñii ñum doon? Mu ne ma ñii mooy waaraatekat yi nga xam ne fitna rek lañ daa yee, nga xam ne duñ wax jàmm, ñoom la ñuy def nii fii, te lañ daa wax it dawuñu ko def. Yal Yàlla musal ci loolu. Suñu classe nga xam ne fu ne nga wax fa te la nga waxee doo ci def dara. Nee na nes tuut ma gisaat nit ñoo xam ni dañ leen defal wex yoo xam ne yu ni guddee amul, mosuma ko gis, ba noppi ñaw, di leen forcer ci ñuy xusi seen bopp te dagg seen jëmm yi. Ma laaj Jibril ne ko ñii ñum doon? Mu ne ma ñii ñoom yàq dari nit ñi lañ fi nekkoon ci àdduna, moom ñoom la Yàlla def nii. Nee na nes tuutit ma gisaat loo xam ne moom lu ma yéem la, mooy wenn yëkk wu rëy wu ne pullet ci benn doj génn ci. Nes tuuti mu bëgg a duggaat ci doj wi mu tëkku. Ma laaj Jibril ne ko lii lu mu doon? Mu ne ma lii day tegtale wax ji nit ñi wax, da ci am wax yoo xam ne danga koy wax mu génn indi fitna, indi lu rëy, nga bëgg koo maanaam wax ja boo ne siiw ni maanaam nga xam ne bëggatoo wax ja dem fenn, bëggoo kenn déggati ko te mu wëy, ndax boo xasee wax wala fi dañuy wax ne bal la, boo xasee wax jeena, bu génnee soo làmmiñ jeena, boo ko bëggoon a téyewaat wala nga jëlaat ko wala nga nanguwaat ko wala nga dellu ci ginnaaw du yomb. Loolu lépp ñi ngi am ci diggante boobu, mooy diggante Makka ak Baytul Muqaddas. Nee na nag bañ agsi nag ci wenn xur woo xam ni dama jekkee dégg genn kàddu gu neex, boole ko xet gu neexit di ma xeeñ. Ma laaj Jibril ne ko waaw kàddu gi ak xet gi fu mu bàyyi ko? Mu ne ma kàddu googu kàddu aljana ci boppam la, mooy yuuxu waxtu wu ne di wax ak suñu borom tabaraka wa taala, di ko xamal ne ko man kat suñu borom defar nga ma ba ni ma war a mel lépp mel naa ni, sama géej yaa ngi nii ak sama dex yi ak neexit weeg li lekk yeeg yépp ngi nii teew. Léegi ñi ngi ma digoon nag anañu? Nee na suñu borom di ko tontu ne ko yow defal tey rek, jullit ñëpp foofu laa leen jëme, ñi gëm Yàlla ñëpp foofu laa leen jëme, sama yonente yi ak ña leen topp ak ñu baax ñëpp ci yow laa leen jëme. Nee na bañ weesoo loolu nes tuut ma déggaat geneen kàddu gu naqari ak xet gu naqari di ma xeeñ. Ma laaj Jibril xet gi ak kàddu gi fu ñu jóge, mu ne ma foofu mooy sawara, ndax Moom it bis bu set day yuuxu di wax ak suñu borom, di ko wax naa ko: man kat li nga ma bi nga ma defaree ba léegi jekk naa, mboolem xeeti metital ak yi nga xam ne moo mën a toroxal nit yépp mi ngi sama biir, may waaj gisaguma kenn. Suñu borom na ko defal tey mboolem saay-saay seeg ñu bon ñeeg ñi nga xam ne booxuñu ñëpp foofu la leen jëme ak ñi wedd Yàlla. Nee na nes tuut ma gis dajjaal ci boppam, masiixu dajjaal ci boppam, ma gis ko ci jëmm ja moom yonente bi. Nee na gis goo xam ne dara du ay nelaw, moo ko siin gis jëmm ja ak bëtam bu patt ba nga xam ne du gis ak melam wa yépp, Yàlla wan ma ko. Nee na nes tuuti ma gis benn kenn lu mag lu rafet loo xam ni day symboliser islam ci boppam. Ñu ne ma saam lañ ko jëme, ndax foofee maanaam fa la yéefar yi maanaam jullit ñi ak mboolem ñu wedd Yàlla, foofu la seenu xeex di mujj, foofu la ñuy xeexe ba fa Seydina Isa foofu lay wàcce. Nee nes tuuti ma gis jenn jigéen joo xam ni dafa mel na ko, maanaam dafa waajtaay wu rafet, te xale bu jigéen waajtaay wu rafet, mel melo woo xam ne wu yéemu yéemu la, di ma woo naa ma xaar ma, daa am lu ma lay laaj, daa am lu ma lay ñaan, dimbali ma. Nee na yonente bi ne maanaam Jibril ne ma bul gestu, ne ma kee di wax ak yow fi ne mooy adduna ci boppam, moom la Yàlla misaale ndax soxna see, soo ko wuyoo rek sa xeet wépp danañu bew, te boo fi jógee dañ daal di bëgg adduna, ñoom ñëpp topp adduna ak topp bànneexi adduna yi. Moo tax nee na gestuwuma ko. Nee na itam nes tuutit ma gis beneen jeneen jëmm joo xam ne junni ñaa ngi amul fenn ci pegg yoon wi, mu di ma woo ne ma naan ma xaar ma ak daa am lu ma lay laaj. Ma laaj Jibril ne ko kooku kum doon, mu ne ma kooku it mooy Iblis, boo ko wuyu woon rek sa xeet wi dana jeng, dana leen mën a jengal. Noonu la ko toppee, mel na ne maa ngi guddal. Waaye nee na nes tuutit ma gisaat jenn jigéen joo xam ni màggat la, mu xubbi daas, moo xam ne dee rek ko dese. Nee ma laaj Jibril ne ko kii kum doon, mu ne ma kii Yàlla dala ci misaal, ndax li mu gis, li yonent bi gis ni yépp fi ne ay symbole, ay signe la yoo xam ni dafa am lu muy tekki. Yàlla dala ci misaal li des ci àdduna mooy li des ci dundu soxna si, maanaam àdduna kon li ci des bëreetut. Nee na nes tuut am mbooloo ñëw, kenn ku ne di ma nuyu, am ku ne ma assalaamu alayka ya awwalu, assalaamu alayka ya axiru, assalaamu alayka ya xaashir. Nee na Jibril ne ma fay leen, ma fay leen ñoom ñëpp bañ àgg. Mu ne ma kooku ñett lañ, Seydina Ibrahim ak Seydina Muusa ak Seydina Isa. Nee na itam dal di wéy di dox, te ñu ngi ci kaw buraax, al buraq, Jibril nekk ci geneen wet gi, Mikaayil nekk ci geneen wet gi. Nee na bañ nes tuut ñu agsi ci bërëb boo xam ni maanaam ab bàmmeel la boo xam ni dama jekkeek rek dégg ku ne Ahmad, daal di may nuyu dalal ma. Ma laaj Jibril ne ko kooku kum doon, mu ne ma kooku Seydina Muusa la. Nee na ma daal di koy fay moom Seydina Muusa, nuyoonteeg moom, mu ne ma ah, yaa ngi jëm ci tukki de, waaye di loo mën a laaj rek ci jàpp ndal na nga ko laajal sa xeet wi. Nee na nes tuuti it ma àggaat ci beneen bërëb boo xam ne mooy bàmmeelub Seydina Ibrahim. Neen Seydina Ibrahim itam daal di may nuyu, ne ma itam tey am nga lu jafe, mooy da ngay dem gisee jeeg sa borom tabaraka wa taala. Moo tax soo demee mboolem la ngay ñaan lépp na nekk lu jëm ci sa xeet wi, ndax yow mu am nga li ngay am ba noppi, kon li ngay ñaan lépp na nga ko ñaanal sa xeet wi. Muusa nee na ginnaaw bi itam ma gis ci bàmmeelu Seydina Isa itam ñu romb ko, mu wax ma lu mel noonu moom it. Nee na bi mu ñëwee nag ba dugg nag dëkk ba nag muy baytul muqaddas, damaa jékki-jékki Yàlla wan ma jëmmi sawara ci boppam. Yonte bi mu waxee loolu dañ ko laaj sawara si nu mel, mu ne ma xur wi damaa jékki-jékki ñu misaal ma ci sawara, maanaam nee na yonte ñu laaj ko nu mel, mu ne mi ngi mel ne géej goo xam ne day tàkk rek di balax balaxi, Da nga am ci xeetu sawara woo xam ne ak tàngoor woo xam ne kenn mënu la ko misaal. Nee na ma daal dugg nag ci biir dëkk ba. Ba mu ñëwee ba ci jàkka ji, ba ca doj wa, xam ngeen Baytul Muqaddas dafa am wenn doj, benn montagne bu nekk ci digg ba. Moo tax fi ne yahud yi dañ ko bëgg a jot moom bërëb boobee, te jullit ñi ñoo fa nekk. Moo tax nga gis xeex ba fa ne mooy diggante Israël ak Palestine ak réewi arab yépp. Mooy ñoom bërëb boobu fi ne yahud yi bu ñu julli foofu lañu jublu, mooy seen bërëb ba nga xam ne dañuy jàpp ne ñoom ñoo ko moom, Yàlla leen ko jox. Fi ne doj woowee nag mooy symboliser, mooy xubba bi nga gis itam am lu xonq ca kaw, loolee mooy moo tiim doj wa. Jàkk loolu bokkut ak jàkka ji fi ne masala. Bañ agsee nag ba dugg ci biir jàkka ji, nee na bi may dugg dama seen ñaari leer yoo xam ni leer goo xam daa tàmbalee ci suuf dem ba ci asamaan sa, ma gis ko ci wet gi, gis ko ci wet gi. Ma laaj Jibril ne ko waaw, ñaari leer yi jum doon? Mu ne ma benn bi fa la Seydina Daawuda doon jaamoo Yàlla, mooy bërëb ba mu daa toog di jaamu Yàlla. Beneen leer gi mooy bàmmeelu soxna Maryama yaay Seydina Isa. Yëpp fi ne misaal la ci waa ju baax ba fi muy toog di jaamu Yàlla sax foofu dana fa wàcc leer ak barke boo xam ni fi mu ne bay laa yawmi diin dafay des, muy wuuteeg yeneen pàkk yi nga xam ne ñoo sës ak moom. Mas na ko jànge foofu. Nee na bañ duggee nag ba wàcc, moom yonte bi wàcc li mu waroon muy alburaq, ne ñu wàcce ko foofee ca montagne woowee, daal di dugg ci biir jàkka ji, daal di julli ñaar rakka moom yonente bi. Jibril it julli ñaar rakka. Nee na Jibril wax ma ne ma ndax mas nga gis ni ñuy wax xuurul ayn, mooy soxna yi dëkk, soxna yi ajana ya, waa ajana ya. Ne ma ko ñooñu di moom maa ngi koy ñaan suñu borom ngir ma gis leen. Ne mu ne ma ñoom la Yàlla yebal ngir nga gis leen tey. Mu gis soxna yi, nee na ñu nekk ci wetu càmmoñ ga, ñu teg leen foofe. Nee na ma nuyu leen, laaj leen yéen yéenay ñan? Ñu ne ma ñun daal nit ñu baax lañ, ñu rafet, ñoo xam ne Yàlla dañu fee dencal gaa ñu baax ñi nga xam ne dañoo set te sell ci àdduna te mosuñoo laxas mukk jëm ci lu bon, di def lu baax. Nee na ñoo ñii lañu Yàlla dencal. Nee na yonte bi nu yonteeg ñoom daal di jàll. Bi mu duggee nag ci biir jàkk ji ba julli ñaar rakka ba toog, neen daa jekkee gis mbooloo di ñëw, fenn fu ne nit di fa bàyyi ko, ba mujj jàkk ji fees dell dell dell. Ndeke yonente yi ak ambiyaw yi, mooy ñi Yàlla def ay yonente yónniwu leen ak ñoom yónni ñëpp, ñoom la Yàlla yebal ngir ñu ñëw julli ci ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na ba ñëpp daje, yemuñ ci loolu, malaayika yu bari dañu jóge ci asamaan sa ñëw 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 ci jàkka ji. Jàkka ji fees dell ak niti Yàlla. Nee na ba ñëpp daje nag, ñu daal di noddu. Bañ noddee, nee na ñu li xam Jibril ne ma demal ca kanam, ne ma yaay jiite. Nee na ba mu koy wax sax yeneen yonente yépp, ñoom ñëpp kenn ku ne itam ñoo ko njëkk a wax, kenn ku ne na Seydina Muhammad jiitu. Loolu dara gënu ko kawe, mbooleem ñi Yàlla baaxal ci kaw suuf daje foofee mu jiite leen ak julli. Loolu day wane ne mooy imaamul mursalina, mooy seenub sang, mooy ki gën ci ñoom. Moo tax Sëriñ Tuubaa loolu gis nga wax na ko ci bërëb yu bari, wax na ne fa maanaam tawaadau id arafu rutbatahu wa sharrafu liqaahu wa atarafu bilfadli wa taqaddumi. Daa njëkk wax sax ne qad baata yaxriqu tibaax fi lleyli qaasida wifaaq wal anbiyaau bittifaaq laaqawhu bittakarrumi waxtaramu wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduan wa azamu li qadrihi almuxtarami. Mooy ñoom ñëpp dañoo maase daal jox ko cër bi mu yelloo, jox ko cër bu mat sëkk, jiital ko ñoom ñëpp, mu jiital leen julli. Moo tax bi loolu amee nag, ba mu julli, ba julli ba noppi nag, ca lañ ubbi nag aw waxtaan. Seydina Ibrahima njëkk jël kàddu, daal di sant Yàlla ci li mu ko defal lépp ci ay xéewal. Seydina Moussa jël kàddu ga, Seydina Isa jël kàddu gi, Seydina Muhammad moom jël kàddu gi. Kenn ku ne ba nga jëlee kàddu da nga wax la la Yàlla defal ci ay xéewal, sant ko ci. Foofee nag lañ ko indil nag Warukaay wu yees bi nga xam ne moo ko yóbbu ci kaw asamaan si mooy almi'raaj. Almi'raaj, yonente bi dafa wax ne moom warukaay bu yéemu la, ay escalier la xaw a def, waaye escalier yi moo lay fekk sa tànk, te nee na li muy dox moo gën a gaaw alburax ci misaal. Lu ni gaawee ne mu siifu ko gis xef xepp dana la yóbbu foo xam ni kenn du xam lu gaawaay bu mel noonu. Xeetu essence moom ñenn ñi dañ ko tuddee essentiel, waaye du lu kenn xam, maanaam jotaay, maanaam mbir la moo xam ne ab yéegukaay la boo xam ne ci yéeg di dem. Mooy essentiel yi nga xam ne moom xam ne yu noppi la, waaye lee moom moo gën a moo gën a dégg nga am maanaam xereñ. Lu mel noonu la ko Yàlla indil, ñu def ko ci kaw foofu ci bërëb boobu Baytul Muqaddas, ca doj wa, montagne wa, mu yéeg ca nag jëm ci kaw asamaan yi. Asamaan si njëkk nga xam ne fa la njëkk àgg, Seydina Muhammad fekk loolu sax am na tuut lu mu bàyyi, mooy biñ toogee ci jàkka ji noonu ba def jataay boobu ba noppi, yonente bi ne damaa jëkkee gis yëg ma mar wu metti ci man, ma mar lool. Seydina Jibril dem indil ma ñaari kaas ba ñett, bii def ndox, bii def sàngara, bii def soow. Nee na ma jël soow mi naan ci. Ne Jibril ne ma yow de kon tànn nga al fitra, mooy li dëppoo ni Yàlla bindi doomu aadama tabaraka wa taala, li sell. Xam nga soow dafa sell te weex set, dara rëx ko. Fi ne bu tànnoon sàngara ci misaal masala mën na du xaraam ci xeet wi, waaye yoon Jibril dana ko boo tànnoon sàngara si li ëpp ci xeet wi mu fi bàyyi beew lañuy def, te dañuy dellu gannaaw ci ngëm, maanaam duñ ngëm bu ngëm bu dëgër. Moo tax tànnul sàngara soosu. Foofee nag lañ yéegee nag wuti asamaan si ci yéegukaay boobu ma wax noonu muy al mi'raaj. Yonte bi nee na bi asamaan si njëkk bañ fa àggee, Jibril dafa yëglu, nee na ñi ngi fekk asamaan si Yàlla def ci yu koy aar. Asamaan nag buñ ko waxee foofu bokkut ak li nga gis lépp, bokkut ak asamaan su njëkk seeg si yooyu, yeneen mbir la yoo xam ne Yàlla moo koy xamal jaam ña nga xam ne ñoo ko nar a xam. Lii nga gis lépp fi ne génnut ci système bii nu ne nii ci kaw jaww ji, mboolem biddiw yi nga gis ak galaxie yi ñuy wax yépp génnul système bi ne nii. Yéen de fa mu dem weesu na foofu fépp, moom moo ko xam, ku fa demagul mënu ko xam. Ba mu àggee neen ci asamaan su njëkk si, Jibril day yëglu, waaye nee na maanaam dañoo fekk ay maanaam Yàlla def fi ay malayka yu bari yoo xam ne ñooy garde asamaan si. Masalan nee na fekk naa ka leen jiite mi ngi tudd Ismaayil, malayka la mu tudd Ismaayil, waaye am na 70,000 malayka yoo xam ne ñoo ko dar. 70,000 malayka yooyu kenn ku ci ne ànd nga ak 100,000 soldaar yi malayka yoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw, nga xam ne lañ kon ñooñu kenn xamul luñ toll daanaka. Maanaam moom Ismaayil ànd nag 70,000 malayka, malayka yooyu noonu 70,000, kenn ku ne ci ñoom ànd ak 100,000 malayka yoo xam ne ay soldaar lañ nekk ci sa ginnaaw. Mi ngo nee na nag bi Jibril yëgloo nag ñu ubbil nu buntu asamaan su njëkk si. Nee na waa asamaan sépp laaj Jibril maanaam koo àndal, mu ne ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko dal leen ak jàmm, marhaban bihi wa ahlan. Daal di ko ubbil bunt yi mu dugg. Ba mu duggee nee na Seydina Muhammad nee na bi ma duggee li ma njëkk a gis mooy damaa gis genn góor goo xam ne mi ngi toog fi mu toog nii, ñu di ko indil ay ruux, ay arwaax, ay nit, xëy na dañoo faatu. Yenn borom xam-xam ne xëy na moo ñuy faatuwul, waaye li maanaam ñu faatu, ñuy faatu dañ ko indil ci misaal. Ñenn ñi dañ ko indil ci wetu ndeyjoor, ñenn ñi ko indil ci wetu càmmoñ. Yarhamukallah. Nee na góor gi di def bu xoolee ci wetu ndeyjoor gi xàqtaay ba tëdd, bu xoolee ci wetu càmmoñ gi nag tàmbalee jooy jooy yu metti, waaye nes tuut bu xoolaatee fii xàqtaay ba jaaxaan. Nee na bu xoolee fii tàmbali ma ne Jibril waaw sëñ bi moom mooy kan? Mu ne ma kii Mooy sunu maam ñun ñëpp Aadama alayhi salaatu wassalaam. Fi mu ne ruux yi sëtam yi ñi ci faatu lañ koy indil, ñi ko indil ci wetu ndeyjoor gi mooy ñi texe, bu leen xoolee day bëgg, moo waral reetaan yooyu. Ñee ci wetu càmmoñ ga nag fi ne mooy ñi nga xam ne dañoo natt texe, bu leen xoolee day mer, am lu ko naqari, ndax ci ay sëtam lañ bokk. Foofu itam nee na ci asamaan si gis na fa mbir yu bare bare bare, dama koy gàttal rek. Bokk na ci lam ci gis mooy ay nit ñoo xam ne dañ leen tegal ay nàpp, tegal leen ci ay xéewal yu wuute. Yenn xéewal yi dafa baax, neex lool, neex a jëfandikoo, yeneen xéewal yi naqari lool, xeeñ forox. Ñoom ñu bàyyi fa lu baax la di jëfandikoo lu bon li. Ma laaj Jibril ñii ñum doon, mu ne ma ñii ñoom it dañ daa am lu lew, luñ ma lu leen lew, ñu ne ko fu ñu ko di seeti loo xam ne lewut ñu di ko jëfandikoo. Nee na gis naa fa itam ay nit ñoo xam ni ay biir lañ yor yoo xam ne dañoo toll ni ay kër, maanaam biir koo xam ne dafa toll ni kër sëñ bi ci misaal. Ba noppi nee na biir yi foo toll di gis la ca biir, la ca biir nee na ay jiit la ak ay jaan yoo xam ne nekk ci biir di matt ak di ko sonal. Mu nekk ci coono boo xam ne nee na waa ji bu jugee nii ne kër baat ci suuf, ndax biir bu toll ne kër moom mu ne su ko ànd ak moom jóg. Ne yemul ci loolu, ñu wut ay junni junni nit ñuy baj baj ci seen kaw ak di leen sonal ak di jaar ci seen kaw di cëpp cëppi. Ne ma laaj Jibril ne ko waaw gaa ñi ñum doon? Fekk nee na ñooñu ñu ngi ko boole nag yuuxu coow loo xam ne kenn mënu ko wax, loolu ñu di ko wax di ñaan Yàlla bëgg génn ci metti wooyu ñoom gaañooñu. Ma laaj Jibril ne ko ñi ñum doon? Mu ne ma ñii ñoom ñooy ñi daan lekk riba, maanaam bokkut ak ñu njëkk ñe nañ leen doon bëggale, bokkut ak ñi xëy na nañ ko doon jëfandikoo dafa gën a doy waar. Nee na ginnaaw bi gis naa fa nit ñoo xam ni seen tuñ yi comme tuñi giléem ci rëy, waaye malayka yi dañ leen di forcer ci ŋaleen ŋaloo leen, maanaam xëcc seen tuñ yi di ci dugal ponkali doj yi sawara yoo xam ne ay xal la yu ponkali xal di ko dugal seen biir gémmiñ. Bu duggee ci biir gi nee na xal wi day lakk mbooleem lim taseel ba keroog muy génnaat ci suuf, te lu tax mu dee boole ci ñu di ko ko defaat. Ma laaj Jibril ne ko ñii ñum doon? Mu ne ma ñii mooy ñi nga xam ne alali jirim dañ daa lekk, ñoom la Yàlla def nii. Ne ginnaaw bi ma gis ay xeeti jigéen ñoo xam ni seeni ween lañu taw bi takk ko ci ay buum di leen ci mettital mettital bu kenn mënta wax. Ne ma laaj Seydina Jibril ñii ñum doon? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañ daa am ay doom bu pare di ko rey, maanaam dañuy am doom yoo xam ne xëy na du doom yoon, ñu di ko rey ngir bañ gàcc. Mu nee na itam ma gis nit ñoo xam ni dañuy dagg ci seenu yaram di leen ko sexal ñu koy lekk par force, di leen wax ne leen ni ngeen doon lekk ci àdduna rek wéy leen di ko lekk fii yaram nit ñi. Ne ma laaj ñii ñoom doon? Ñu ne ma ñii mooy ñi nga xam ne daa jëw nit ñi ci seeni bët ak ci seeni làmmiñ. Foofu yi nag lañ jógee foofu nee na ci asamaan su njëkk soosu dem ci asamaan ñaareel. Asamaan ñaareel moom nekk liwu fa ay bare bari yum gis, waaye dafa wax ne fekk na fa ñaar mu Seydina Isa ak Seydina Yaxya alayhim assalaam. Ginnaaw bi itam ñu jóge fa dem ci asamaan ñetteel ja fekk fa Seydina Yusuf alayhi salaam. Ginnaaw ba ñu jóge fa dem ci asamaan ñeenteel ji fekk fa Seydina Idris alayhi salaam. Ginnaaw ba ñu jóge ci dem ci asamaan juróomeel ja fekk fa Seydina Haruna alayhi salaam mi doon mbokk Muusa. Ginnaaw ba ñu jóge ca dem ci asamaan juróom benneel ja fekk fa Seydina Muusa. Seydina Muusa nag foofee bañ fa demee jataay bu gudd la, ndax ba mu gisee Seydina Muhammad rek dafa jooy. La tax mu jooy mooy suñ borom ci boobu sax wax na ni moo ko laaj ne ko waaw looy jooy? Mu ne man ka dama xam ne xale bii nii maa Seydina Muhammad nga xam ne moo ko ginnaaw moo ko féete mag, moo tax mu tudde ko xale foofu. Xale boobu lim am maanaam ci yow kenn mësu ko ci am ci misaal, te man ñama fa bàyyi muy yahood yi ñoom Dañuy wax wax ju ëpp di ma teg ci kawam, di wane ne di nangoo jàpp ne moo ma gën. Loolu mooy li ma jooyloo. Bokk na ci itam tey jii mu nar a gisee suñu borom tabaaraka wa taala. Te Seydina Musa xam ngeen ne moom yitteem moo doon Yàlla muril ko jëmum ju tedd ja. Ñaan na ko ci alxuraan. Ngoog ñaan na ko ci alxuraan, Yàlla ne ko loolu mënta ne. Seydina Musa ginnaaw mu jógee ci dem ci asamaani juróom-ñaareel ji nag, fekk fa Seydina Ibrahim. Foofee la asamaan yi mooy juróom-ñaareel jooje Seydina Ibrahim la fekk. Seydina Ibrahim ba mu demee, Seydina Ibrahima nuyu na ko, sargal ko, wan ko ne ko yow yaay xalifa mboolem ñu baax ñépp ci kaw suuf tey. Maa ngi lay nuyu di la dénk nag ne sa xeet wa boo demee nag ma leen nuyu te xamal leen ni kat fii nu ne, ndax asamaan juróom-ñaareel ci foofu la àjjana yi tàmbalee. Fii nu ne muy àjjana li maanaam nañ fexe ba kenn ku ne jëmbat fi ay tool doog fee ñëw. Ne Seydina Muhammad ne ma daaj ko waaw tool yi nuñ ko jëmbatee ak nuñ koy jiyee. Mu ne ko loolu yomb na, boo nee laa xawla wala quwwata illa billahi al azim, wala nga ne subhanallah, wala nga ne alhamdulillah, wala nga ne laa ilaha illallah, wala nga ne allahu akbar rek, lu ci ne jëmbat nga genn garab gu mag ci àjjana fi ne mu lay xaar. Boo ko bari lee fi ne da nga fa bari ay tool yu kenn xamul te lépp yaa koy moom. Moo tax boo nee wax leen loolu, ne leen fii suuf si yaatu na te neex naa ji te loo fi jëmbat mu sax, moo tax nañ ko bari. Foofee nee na itam Yàlla wan na ko aljana jëpp, mu gis fa xéewal yoo xam ni da ko tënk ci maa laa aynun ra'at wala udnun sami'at wala sami'a ala qalbi basar. Mooy bët mësu caa tege, nopp mësu ko dégg, mës ta toq ci xelum doomu aadama la fa nekk ci xéewal. Aljana xam ngeen ni li ci yonent bi wax ci misaal, bërëb boo xam ni boo fa nekkee fi ne amatul benn coona, doo amati benn jafe-jafe, dara du la xatal. Foofa amatul sax dégg nga am julleek woor ak jaamu Yàlla yépp amatu fa, toog di xewlu rek moo fa am ak di noos ci bërëb boo xam ne tàngut ba ëpp, seddut ba ëpp, amatu ñaq dem ci wanag weeg yooyu sonle yépp amu fa, te doo gis lu la naqari, doo ko dégg. Ka fa gën a tuuti lu mu am fi ne ci suuf, wax nañ ne li muy am ci suuf dana toll ci adduna bii nii, suuf si nu toll nii, lu toll juróom-ñaaram nga moom ko, lépp di ay jardin, di ay dex, dexi soow ak dexi lem ak dexi si boo bëgg rek, xeeti garab yi itam meññet mu ne ngi ci, lu la neex nga def ko. Foo bëgg a dem it banque bi nga toog nga naan ko jugal nu dem, mu jug ci jaww ji, koo bëgg a taseel nga taseel moom jaww ji ngeen waxtaan, bu seen waxtaan jeexee nga dellu. Maanaam la fa ne ci xéewal foofee kenn mësta gis lu ni mel, te lépp maanaam rafet, te neexit ba itam, maa àjjana neexit àjjana bokkut ak neexit yi. Masalan fii nii booy lekk masalan te xiif, neexit bi fi ne am, maanaam boo lekkee ba noppi rek neexit bi day daal di jeex. Àjjana nag tey booy lekk neexit bi nga amee, même boo noppee neexit bi day continuer, te kenn ku ne la lay neex fi ne moom nga fay gis. Bu maanaam kenn ku ne la neex ci yow bokkut ak sa morom, kenn ku ne la neex ci yow nag loolu la la Yàlla dajale ci yow ca barab bi. Yal na Yàlla yóbbu foofe. Waaye nee na itam war nañ ko murid nañ ko sawara, mu gis fa coono yoo xam ni ak mettit yoo xam ni, ndax sawara ay xur la yoo xam ni ak i pax yu jëm suuf, Yàlla waajal ko ngir lépp di sawara wuy tàkk. Suuf gi ni sawara la, miir yi sawara la, li ngay sol ni sawara la, li ngay naan sawara, li ngay lekk sawara la. Muy bërëb boo xam ne ay coono rek moo ko ne, yooyu yëpp Yàlla wan ko ko. Nee na nag foofee nag lañ ko yëkkatee mu dem yóbbu ko fi ñuy wax as-sidratul muntaha. Mel na ne guddi na lool. Maanaam foofee nag ci juróom-ñaareelu asamaan bi ci la ko Yàlla yóbbu na ko ñu as-sidratul muntaha. Maanaam ci lañ ko jekkee ki yóbbu ko sidratul muntaha. Foofu fépp mi ngi ànd ak Jibril. Ba ñu àggee sidratul muntaha nag fa la ko Jibril wax ne ko man kat fi ne fii laa mën a yem, mooy fii mooy samay frontière. Mboolem ñi jëm suuf ak ñi ci suuf ak nit ñépp La ñuy jëf weesuwut foofee ñu wax sidratul muntaha. Jibril dana ko fi ne li mu ko wax: ma minna illa lahu maqaam ma'lum. Masalan, kenn ku ne da nga am sa yem, waaye man fii de sama yem fi ne bu ma doxoon benn mètre rek damay lakk. Yow nag loo gën a dox da ngay bëtt di dem. Seydina Muhammad foofee beneen warwaay lañ ko booleel, mu ngi raf-raf al axdar, mu war ca nag wuti nag ci pays yu sell yi, mooy fa suñu borom tabaaraka wa taala, nga xam ne moom kenn xamul fu mu doon, ndax nekkul ci bërëb, nekkul ci espace, nekkul ci temps. Yonent bi nee na damaa jekkee kii maanaam leer goo xam ni kenn mësuta gis lumière bu mel noonu muur ma ci wet yëpp. Ma jekkee ki janloo ko aras. Waaye li ci xoromu te foofu la bëgg ak si mooy foofee ci aras dafa wax dama faa gis jenn jëmm joo xam ni boo demee Subulul Hudaa bi moo xam mi ngi ci te boo dem ahadis yi wax na masadir yi, dafa wax ne dafa gis jëmm joo xam ni daa gis mu fees dell ak leer ko aras, ndax dafa yàgg yàgg duy ca leer yi ba fees dell, maanaam mandi ca leer yooyee. Ma laajte jëmm ji moom xanaa malayka la? Ñu ne ma déedéet, du malayka. Ma ne xanaa moom ab yonent la? Ñu ne ma du yonent, waaye la joo xam ni waxtu wu ne dara tudd Yàlla, ak tudd Yàlla mësta dañ ci làmmiñam, làmmiñam dafa daa tooy ci tudd Yàlla. Benn ñaareel ba mooy dawut askanu ci ay baayam ak ndeyam. Ñetteel bi lay fàtte, waaye dama seetlu yooyu yëpp buñ ko waxee, maanaam koo xam ne du askanu ci ndeyam ak baayam, man kenn laa ci xam, muy Sëñ Tuubaa mi nga xam ne wa innani abdun li rabbi wa xadim, al abdul xadim rek mooy li mooy aw turam. Maanaam Sëñ Tuubaa gisu fenn muy wax maanaam di askanu ci ay ndeyam ak baayam ak nangam, abdul xadim la, xadimul Mustafa.
Sëñ bi, nga baal ma tuuti. Na kenn ku nekk ngir jëmmi sëñ Moustapha, bu kenn yëngu, na ku ne jox moroomam ngir jëmmi sëñ Moustapha May. Jëmm joojee mu gis ca aras tey maami sunu sang, na kenn ku ne jottu leen te ndànk, nu bañ ko ànd ak coow, band ko ànd ak rëg-rëg. Na jëmm jooje noonu tekk ba yonent bi sallallahu taala fekk ko fa, te xam ne sëñ Moustapha May ku soppan sa rasulullahi la. Na kenn ku ne jox moroom te bu ñu ci yëngu, bu ñu ci raf-rafi. Li may joxee ngi nii na ñëw, amut yëngu, amut kii, nag ku ne jox moroomam ndànk mu ñëw, ñu teg ci taabal bi, sëriñ bi continué wax.
Maa ngi jégalu sëñ, loolu defaat naa ko addiyee ci ñi kenn ku ne ci ñoom, Yàlla seen yéene àgg na. Li ma la wax foofu mooy jëmm jooju. Ñetteel bi mooy moom xolam dañ ko aj ci jàkka yi, maanaam mbiram jàkka la. Maanaam ñetti melo la jox jëmm jooju, mooy waxtu ne làmmiñ wi day tooy ci tudd Yàlla. Moom yonent bi alayhi salaam kam gis, waxuñu wenn tur nag, waaye nee na ñetti melo la ci gis, mooy jëm maanaam làmmiñam waxtu dafay tooy ci tudd Yàlla. Ñaareel bi mooy xolam dañ ko aj ci jàkka yi, maanaam léppam jàkka la, jàkka jàkka rek mooy waxtaan, mooy mbiram. Ñetteel bi mooy du askanu ci ay ndey ki baay, maanaam moom aw askanam laa yantasibu ila waliday, maanaam buñ koy wax yaay kan, du wax loo xam ne day wane ne may doomi diw ak diw ak diw. Ñett yooyu yëpp nag man gisuma kum, maanaam gisuma kenn koo xam ne mën naa ko caa doog ne ma nga ca moom ku may Sëñ Tuubaa mosal. Moom Sëñ Tuubaa maanaam moom dafa jaayante woon ak Yàlla ne du toog senn saa soo xam ne nekkul ci tudd Yàlla wala lu neex Yàlla. Waaw, loolu dafa bokkoon ci 20 fanweer yi nga xam ne 32 laaj 33 yi nga xam ne da ko jaayante woon. Ñaareel ba itam gis nga jàkk mooy mbiram, ba ci naal yi mu fi bàyyi jàkka la, jàkka ji Tuubaa sama jàkka ji, loolu xam nga mooy mbiram. Ñetteel bi itam mooy li mu wax léegi, aw turam mooy Abdul Xadim, wa innani abdun li rabbi wa xadim lil Mustafa alladi siyaadatu. Maanaam man jaamab Yàlla la, fu ñu ko laajee loolu wax. Loolu nag am nañ ci yaakaar bu baax. Jëmm jooju rek la fa gis foofee. Nee na ginnaaw bi nee na suñ borom muril ko nag jëmmam ci sell jooju, loolu mooy wax ji gën a wér. Nee na nag Yàlla dogal ba mu ko gisee nag ca la dal sujjóot man su mooy moom yonente bi alayhi salaam fa kanam suñ borom. Ba mu sujjóotee suñ borom ne ko siggil, loo ñaan tey ma defal la ko. Ne ma tàmbali ne ko nag li nga jox gaañi daal, ndax Ibrahima def nga ko muy sab xarit, Seydina Musa wax nga ak moom, defal nga Daawuda nguur, Ak Suleymaan ak nguur koo xam ni ñëpp gis na ko, keneen am ko seen ginnaaw. Isa joxoon ko ko moom it ci ba muy nekk gane la doon waxtaan ak nit ñi, di liir daa fekk nit ku tëdd dee mu teg ko loxo ba mu jóg. Yooyu yëpp defal nga leen ko. Nee na si suñ borom ci boobu xamal ko ne ko yow moom li ma lay defal mooy ginnaaw Ibrahima da nga sama xarit laa ko def, yow dama la def ngay sama soppe Habibullah. Xam nga soppe ak xarit bokkuñ. Ñooñi nga tudd ñëpp it kenn ku ne dama laa yónni ci ay nit, maanaam saw nit laa la yónni. Mooy ñii ci misaal, ñii waa Sénégal, ñii waa Mali, yow nag adduna sépp laa la maase yebal. Yëm ma ci loolu, dama fi ne sa dënn dinaa ko leeral, ubbi la ci wàll yépp ba nga xam lépp. Mboolem lu lay taqal dinaa ko seetal ba mu set wecc. Saw tur dinaa ko yëkkati ba fuñ ma tudde man Yàlla tudd la. Fi ne ci julli sax, julli nga xam ne dara gënu ko sell, fi ne boo ne ashhadu an laa ilaha illa, faaw nga teg ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dinaa la defal itam saw xeet, mooy ñi la topp ñoo gën ci mboolem ku mas a topp ab yonent, ñoo gën ñëpp. Dinaa la defal it saw xeet fi ne ñooy mujj ñëw, waaye ñooy njëkk a dugg àjjana. Yowmal xiyaam ñoom lañuy li njëkk a lijjanti seen mbir. Fi ne yowmal xiyaam xeet yu njëkk yépp dañuy lijjanti nun ñii suñ mbir ba noppi, ba pare doog a lijjanti gaañee. Loolu mooy awwaluuna al axiruuna. Du yem ci loolu, dinaa la defal saw xeet, dinaa ci saxal kuy xutba faw, kuy tàmbali wax faw nga ne faw nga julli ci yow, ashhadu an wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Kenn ku ne ak na nga koy waxee, faw nga julli ci yow. Dinaa def itam defal la ay gaay yoo xam ne fi ci saw xeet la ñuy bokk, te seeni xol ñooy doon seeni téere, masalan seeni dënn day fees dell ak xam-xam bi nekk ci ak leeru suñu Borom tabaaraka wa taala bi nga xam ne moom la Yàlla doon def ci yonente ya. Dinaa la defal itam yonente yi yaa ci jiitu, waaye yaa ci mujj ñëw. Loolu lépp defal naa la ko. Dinaa la joxe as-sab'ul mathani. Sab'ul mathani am na ñu ne mooy fatiha, am na ñu wax leneen. Dinaa la joxit ne ko itam sab'ul mathani boobu, sab'ul mathani boobu ma la jox ni benn yonente mosuma ko jox. Dinaa la joxit yenn aay yoo xam ni sama aras ji la nekkoon, dinaa ko wàcce ci biir alquran, mooy mujjug suratul Baqara li tàmbalee ci amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Déet, maa ngi jëm amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Noonu la wax ni ma waxoon noonu ba ca saar wa. Diggante boobu ab am koom la ci koom yi nekkoon ci sama aras jii nii, dinaa ko fi gën a génne dugalalu ko ci biir alquran. Mooy ay mbir la yoo xam ne fees dell ki secret. Fi ne tey ku ko jàng guddi rek ci misaal dina la aar aar goo xam ne dara du mën a bëtt sa kër ak sa ak fa nga ne. Nekk noonu mu tegal ko ci yeneen, dinaa la jox li ñuy wax al kawsar, xeetu dex la goo xam ni ku ca naan fi ne dootoo mar ila yawmi diin. Te itam nit ki mën na dugg àjjana fi ne ba génn te du ko mos. Xéewal la yoo xam ne dafa àjjana, xam nga ay catégorie la, am na yu nekk biir àjjana yoo xam ni sàmba suur nga yi nekk ci àjjana yu suuf yi fi ne duñ ca mos. Maanaam moo tax àjjana ay catégorie. Kawsar nag mooy naan nga fa gën a sell, moom yow laa ko jox nga moom ko. Te yonent bi moom buy jox, gis nga Sëriñ Tuubaa daa wax ne yonent bi moom fi mu wute gaañi mooy la nafsi yaqulu ahmaduna nafsi yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham yaa xayra man rahima. Nee na moom fu yonente yi ñoom kenn ku ci ne sama bopp lay wax, boppam ko ta boppam la tal. Waaye Seydina Muhammad moom xeet wala lay lijjantil moom lu mu leen jox. Yàlla teg ko ci ne dinaa la jox juróom-ñett, muy islaam ak hijra ak jihaad ak sadaqa ak woor weeru koor ak digle lu baax ak tere ko ak julli. Yooyu noonu ay mbir la yoo xam ne aajoon na wax bu bare bare, waaye daa guddi. Foofee nag la jotaay ba jeexe, mu daal di wàccaat ba ci asamaanu juróom ñaareel ji, si fekk ko Seydina Ibrahim mu ndokkeel ko, dem ba ci asamaani juróom benneel bi fekkaat fa Seydina Moussa. Seydina Moussa taxawal ko fa nag di ko wax wax joo xam ni gaa ñu baax ñi dañ ne leer gi nga xam ne moom la bàyyee, moom moo nekkoon ci jëm moom ci ak kanamam nga ca pays, xam nga janloog suñu borom ko dem ba def loolu, dana la bàyyee leer yoo xam ne fi ne maanaam koo janloo rek mu am ci.
Moo tax ba mu ñëwee Seydina Moussa, Seydina Moussa da ko waa téye di wax wax joo xam ni lu ne mu wax mu dugg ci ak moom, naa ko wàññi julli lii mu la def nii, lii mu la sant nii ci julli dafa bari, demal nga wàññi ko, ndax 50 la woon, muy wàññilu wàññilu ba mu des 5. Loolu ci gàttal daal mooy tukki ba. Nee na nag ñu da mu daal dëpp ñu nee ba génn asamaan ji njëkk, nee na asamaan su njëkk si, nee na bi ñu nee ba wàcce ko ba génn ko rek, neen daa gis suuf si ak li ko wër lëndëm këri saxaar nekk ci. Ma la Jibril lii dum doon? Mu ne ma ñii mooy seytaane yi fi ne ñoo dox diggante nit ñi gis leeru maanaam malakut googee mu pays yu kawe yeneen. Foofe nag lañ dëpp ba ñëw ci suuf si, jëlaat al buraaq dem Màkka. Ci yoon wi itam gis nañ fi ñaari njëgg, maanaam benn njëgg la yonte bi daan naan men ndox ma yoroon, beneen njëgg ma seenu gileem réer ñu di ko topp. Yooyu yëpp ay lu am solo la, ndax ba ñëwee ba ci dëkk ba fi ne ci xef ak xipp la fi ne. Maanaam am na ñoo xam ne yonte bi mu ñëwaatee ba néegam tëdd, nit ki boo toogee fi bërëb toog bu yàgg fi ne xam nga boo jógee day tàng, tàngoor woowee ne yonte bi ba mu ñëwee rek ko fekkaat, nga xam ne moom li ñu doon wax lépp ci xef ak xipp la ko def. Bañ xëy suba abu guddal naa defe nañ sëñ bañ Abu Jahlin da ko romb mu toog, mooy ki njëkk yi xibaar bi. Moom daa def fu mu ko gisee faaw mu tooñ ko, moom ku mooy ki gën a saay-saay ci li Yàlla bind. Ne ko waaw Muhammad, tey nag loo indi lu yees ci nga daa wax ni bi seet mu wax leen ci Yàlla, loo indi tey? Mu ne ko man day biig dem naa baytul muqaddas. Li leen njëkk a net li mooy Isra, mooy yoon wu njëkk bi baytul muqaddas. Abu Jahl ne ko baytul muqaddas foofu nga xam ne weer noonu la ñuy dox bu ñuy dem, bu ñuy dikk weer nga dem nga ci guddi gi. Mu ne ko dem naa ca de. Abu Jahlin tàmbali di seral bañ bu fi jógee yonte bi bu ñëwee mu weddiwaat ko, ndax xam ne lii moom point la boo xam ne mën naa xaagaagal mboolem yonte bi jullit ñi. Mu daan ne ko may ma tuuti mbaa doo weddiwaat lii nga wax ne. Mu ne ko man dama ko weddi. Mu dem ci dëkk bu wax leen ko ne leen Muhammad nag tey wax na loo xam ne moom nee na dem na fi baytul muqaddas Palestine, diggante Palestine Arabie Saoudite, dox na ko ci genn guddi si mu la ñëw. Waa dëkk bépp daje fi moom. Ñenn ñi nag naa ko nag yow nag sëñ moom wax dëgg Yàlla ñu bari fi ne ci loolu lañ tubbee fi ne, ñu njëkkoon a gëm te ñenn ñi ñu bari bari ci loolu lañ tubbee ne ko nag sëñ moom lu ne mos na ko dégg, waaye fee nga xam ne sëñ bi weer ñaari weer lañ koy dox nga bëgg def nga ko dem nga ci guddi gi ñëwaat, kon nag moom wax dëgg Yàlla mbir yi day waaj ëpp. Seydina Abubakar Siddiq moom fañ ko fekk ne ko Abubakar dégg nga sa waa ji li mu wax? Mu ne lu mu wax? Ñu ne ko neen dem na baytul muqaddas Quds ci guddi gi ñëwaat. Mu ne leen moo ko wax? Ñu ne ko waaw moo ko wax de. Mu ne wax na dëgg de. Maanaam moom ñu ne ko yow xaa yow yorum xel moo ko wax, wax na dëgg. Foofee dañ ko tuddee as-Siddiq. Moom positif la amoon fi ne tey li ko jàlle moom positif boobu nga xam ne moom yonent bi la gis te lu mu wax dëgg la, du seet, du vérifier, du lijjanti. Waa dëkk ba bañ dajee dañ ko wax ne ko léegi nag ngir ñu xam li nga wax dëgg la am dëgg, dañuy leeral dëkk ba nam demee, nun mas nañ faa dem, ñenn ci nun bokk, ñaata buntu la am. Nee na Yàlla indil ko dëkk ba ci boppam muy jàlloo moom fi ci seen kanam te ñoom gisuñu ko, moom mu di ko gis, di wàññi buntu yi di leen wax luñ ko laaj mu tontu leen. Dëkk ba ñu ne ko lii nga wax lépp wér na. Mu ne leen dinaa leen tegal leen, mooy am na ñu wuti woon marchandise ña nga ci yoon wa, seenum ndox romb naa ci bis sàngam naan ko. Am na ci ñoo xam ne seenu gileem dafa réeroon, ña ngoon ci jafe-jafe nangam ak nangam ak nangam, wax na ma ak ñoom, ñooñu de bis àllarba bii nu jëm danañ delsi te fii la ñuy jaar. Nam ko waxoon rek ca bis ba ñooñu daal di ñëw, lépp di dëkk ñoo xam ne lii nam ko waxoon noonu demee. Loolu mooy tukki bi. Gis ngeen ay secret la yoo xam ni bokkut ak sunu monde bi. Boo gisee yi ñuy wax yu bari war mën naa jaaxal nit ki, ndax bokkut ak noonu li ñu xam ne ak monde bi ñu dund nii. Yàlla moo ko yóbbu woon doon ko wan yeneen i adduna ak yeneen i pays yoo xam ni raw na xelum doomu aadama. Ba mu ci jógee nag ci la amaat positif moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Abubakar Siddiq ma nga xam ne moom gis nga sikk sàkk wutoon, gis nga mooy ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki jël ndono la nga xam ne mooy ki doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ma jeexal rek ci benn mbir foofu am solo.
Mooy ginnaaw yonente bi alayhi salaatu salaam, xam ngeen ni maanaam bañuy seet kan moo ko wuutu, kan mooy wuutu yonente bi. Booba xam nga ansaar yi ba yonente bi génne àdduna rek dañoo daje bari Saqifatu Bani Saaxida, bëggoon kii doon yonente bi jóge ci Madina. Abubakar lu Siddiq, Seydina Abubakar ak Seydina Omar bañ ko yëgee dem fa. Bañ fa demee, Seydina Abubakar dana leen: yéen bu leen fàtte leen Yàlla ci Alquran dafa wax ne da leen a wax yéen ne kunu maa saadiqina, ànd leen ak saadiquun yi, topp leen ci seen ginnaaw, bu leen leen jiitu, jiital leen saadiquun yi. Te yéen ca suratul xasri dafa wax ne al muhajirun mooy ñun ñu jóge woon dégg nga, Makka, al lil fuqara al muhajirin, dafa wax ne ulaayika humu saadiquuna, ñoom ñooy saadiquun yi.
Makka,
Kon yéen nun ñoo war a jiitu ngeen topp ci, ndax Yàlla neen ñun ñooy saadiquun yi, te nee na ci Alxuraan kunu maa saadiqin, ma topp leen ci ginnaaw saadiquun yi. Saadiquun yi nag ginnaaw ñoo war a jiite diine ji masalan, faw kon Siddiq bi mooy ki gën a kawe ci saadiquun yooyu moo war a jiite kon dégg nga am lislaam bi. Moo tax ñu tànn Siddiq bu mag boobu mooy Abubakar Siddiq. Foofu la ñuy déggee ak murid saadiq, lu ko gën a kawe ci lislaam amul. Maanaam mooy li yor ndonal yonente bi alayhi salaam ci lu leer googee. Moo tax yal na murid yi xam liñ doon ak fañ ne. Yal na Yàlla defal nu tawfeex ci guddi gi, mboolem lu fi ne ci ay xewal, ci ay yi ci wàcc, yal na wàcc suñ kaw. Ñoo ngi dellu di jéggaluwaat sëñ bi bu baax a baax a baax, di jéggaluwaat mbooloo mi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou, ñu ñaan ci daraja yi ki ñu rañaane woon ak jëwriñam jooju di Xaadimu Rasuul ci Ahmadou Bamba, sunu borom may la fanu gudd ak wér gu yaram.